Maa ngi leen di nuyu bu baax, yéen a ngi ànd ak MMD Média. Dama leen di wan jardin ci biir kër ni mu amee solo ak ban avantage la ci nit mën a am bu fekkee jox na ko gëdd ak fulla. Non seulement dafay jagal environnement, daf koy protéger bu baax, indi ci nit ñi bien-être, waaye dafay am solo itam ci wàllu koom-koom, boole ci itam ci wàllu santé daf ci am solo. Garab gi ma taxawal ci benn jardin, néew na lu ngeen koy gis ni muy dund, waaye garab gu ngeen di jëfandikoo chaque jour la, di ko jënd ci grande surface yi, di ko jënd ci marché yi. Garab bi mooy garab bu laurier. Mun na développer ci bépp jardin bu mu mën di doon. Magam gaaw na te mu ngi commencé yaatu ci Sénégal. Dañu foogoon ni mënuñu ko am lu dul ni dañu ko importer. Par contre léegi ñu ngi ciy def ay plantation yu am solo, di ko jëmbat muy màgg, di développer suñu ay dëkkuwaay. Mun naa nekk ci suñu ay ginnaaw bâtiment wala ci suñu jardin wu kër, ndax léegi jëmbat ko dafa yomb te sénégalais yi ñu ngi ciy def ay jéego yu ama am solo. Moom laurier gi nga xam ni tey ku xëy da nga ko wuti, ndax néew na togg gi am ci Sénégal te defuñu ko ci. Donte woon ni sax nag bari na ci ñu koy jëfandikoo ci togg te xamuñu importance bi nga xam ne am na ko ci wàllu santé. Mais je parle juste ci wàllu développement, ci wàllu koom-koom, li mu leen mën a indil ci wàllu njëriñ. Ndax nit moom lépp lu doon génne ci poche am, bu fexee ba génnatul ci poche am, bénéfice la te itam lu am solo la. Boole ci itam nit ki def ci am laneen, ndax quantité bu mag moo mën a génn ci ay xob ci benn garab bu mu mën di doon. Te mun naa nekk fu nekk itam ci kër gi. Sa kër mën nga faa jëmbat ay dizaines ak ay dizaines de laurier te du occuper espace bu ama am solo. Ci kanam tuuti dinaa leen jox ay quelques détails yoo xam ni ci ay borom xam-xam la jóge ci bu weesoo wàllu koom-koom, waaye ci côté bien-être muy santé, ban importance le laurier am. Ci ay boroomi xam-xam ak ay gëstu yu am solo yoo xam ne def nañu ko, nee nañu laurier ak ay xobam day jox nit ki mu am appétit. Koo xam ne mënta lekk bu baax, amul appétit ci lekk, xobi laurier def ko infusion di ko naan, day tax mu gën a am appétit. Xobi laurier aussi day tax nit ki gaaw a digérer, bu fekkee da ngay lekk te doo gaaw a digérer. Donc côté santé daf ci am solo. Ba tey nee nañu day tax day xeex li ñuy wax infection urinaire, daf koy faj ay jafe-jafe saw ak yu mel noonu, wala saw muy tàng. Xobi laurier dara gënu ko ci. Ci wàllu santé ba tey nee nañu day faj mititu bëñ. Nga def ko infusion, gallax ndikoo ko, wala nga dëbb ko ba mokk, nga tey ko ci benn diir bu gàtt. Dafay aussi maye li nga xam ne mooy karaw, moom huile laurier, parce que xam ngeen ni dafa am ay grain, dafa am ay doom. Sinon xob yi itam nga nal ko, ndox boobu ci génn nga boole ko benn huile bu mu adopté, day tax nit ki gën a am karaw. Laurier aussi dafay faj li ñuy wax grippe, yaram bu tàng, yaramu xale bu tàng, nga defal ko infusion jox ko. Noonu itam juñu naan ko sànq ci wàllu huile di amul benn huile bu ko gën ci wàllu massage. Moom ni ngeen koy gisee nii, laurier. Alors bari na ñoo xam ne nag bu ñu koy jëfandikoo da nga koy def ak façon boo xam ni bu yem lay doon. Ñeenti xob rek ngay jël, par exemple benn, ñaar, ñett, ñeent. Voilà, ñeenti xob yi rek ngay def infusion, tàngal ndox, après def ko ci, def infusion. Bu fekkee da nga lekk ba noppi, mu gën a gaaw ci digérer nit ki. Da ngay jël ñeenti xob yi, tàngal ndox, dugal ko ci biir pendant 10 minutes. Bu weesoo loolu aussi dafa am odeur bu neex bu yomb a jëfandikoo, ba tax sax am na ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo pour wàññi seen xetu gémmiñ, infusion bu laurier, ndax ni mu amee solo. Bu fekkee da ngay gérer aussi, da ngay serrer, maanaam am problème dem toilette, da ngay jël juróom-ñeenti xob laurier nga baxal ko, bon, def ko infusion, naan ko, da lay yabal ci bu gaaw a gaaw. Bon, loolu ay benn benn la, ay benn benn la ci bienfait, muy importance ak njëriñ bi nga xam ni laurier am na ko. Te liñ ci jublu du question sax wàllum pajtal, parce que du suñu domaine, mais pour wax leen ni ku ko am ci sa kër, bu weesoo ni nga koy jëfandikoo ci wàllu togg, économiquement li nga ci mën a am ci sa canal, sa poche ak di ko jaay, mais dafa jaadu ci kenn ku nekk am ko ci këram, ndax li mu ci mën a dimbandikoo ci wàllum pàcc.
Tey boo xoolee, mu ngi gën a développé bu baax moom laurier ci gox yu bëri ci Sénégal, comme ni ma ko jëmbati fii nii. Waaw kay, ma ne na ngi nii sama côté. Xëy na am ci kilo yombul, moo tax en général ci ay saaku lañ koy jaay, ci ñi ciy jënd quantité bu mag a mag. Ci marché yi itam ci ay sachet lañ koy def, même grande surface yi dañ koy ci ay emballage lañ koy def, protéger ko te laajul benn conservation bu am solo, parce que xob yi dong la ñu soxla, moom la ñuy wawal, protéger ko, sàmm ko ba nga xam ni du gaaw a yàqu. Dégg ngeen solo si nga xam ni laurier am na ko ci wàllu santé. Ma leen di ñaax, ku mu mën di doon, nga dem uti laurier, jëmbat ko ci sa ay jardin. Dina la wàññil wàllu dépense, dina la yokkal wàllu bien-être, ndax fleur bu am solo la, rafet lool, di complémenter li nga xam ni moo di jardin ci wàllu taar, ndax ay xobam dafa rafet, dafa verte, vert bu ama am solo boo xam ne neex na xool, te it nag am na jëmb, te wax dëgg Yàlla bari na lu mu mën a faj ci tawat yi nga xam ni mooy arrivé doomu aadama. Kon maa ngi leen di ñaax ngeen def ay jardin yoo xam ni dafay am ay garabu laurier. Laurier bokk ci garab yi nga xam ni dañu am lool histoire, daanaka ci civilisation yépp laurier def fa marqué li nga xam ne mooy ay empreinte am, ndax importance bi mu am ci wàllu médecine, ci wàllum pàcc. Jaa ngi ñëf ci ànd bi ak MMD Média ngir permettre la ngeen découvrir ci nga xam ne am nañ ko ci ay valeur ci suñu ay jardin. Abonné leen suñu chaîne di jot suñu ay vidéo, di leen permettre itam ngeen di découvrir tey bénéficier wu lu bëri ci wàllu xam-xam ci àndandoo bi ngeen di àndandoo ak ñun. Day fekk ngeen abonné, bës ci cloche bi di jot notification ci chaque vidéo boo xam ne dugal nañu ko.